Medina, xale bu jigéen boobu, kaa boobu nii laa ko téye. Xale bu jigéen boobu ñuy naan Balla Gaye da ko takk takk suuf, Balla Gaye takk gu ko. Ñu ngi naan Balla Gaye daf ko ubbil boutique, Balla Gaye ubbilu ko boutique. Xale boobu pël la, Fuuta la, mu ngi dëkk ca Medina. Mook Balla Gaye nag seen diggante nag yàgg na, diggante moom am na nag, wax dëgg fa Yàlla, relation nag am na léegi mu def 3 at. Mais takk moom takk gu ko, xëy na mu takk ko suba wala gannaaw suba, mais y a pas encore mariage. Pour ñii di naan Balla Gaye takk na ñaareel ak Balla Gaye takk na suuf ak non, amagul takk. Xale bi daal gineen la, ah, ñu ngi dund daal seen ajana, mais daal takk amagul. Boutique boobu tamit ñuy wax Balla Gaye ko ubbil boutique, Balla Gaye ubbil ko boutique boobu, wax dëgg fa Yàlla. Donc cas boobu dama ko maîtriser, mais Ablaye Diop Khass la sirus ak Sumbulu, sinon ma décortiquer leen cas bi fu xamel bi amee ku def présentation. Maa ngi gis ñëpp di tooñ souvent naan loxo Aziz Ndiaye jóge wuseeg Balla Gaye takk ne gel boobu ak nii kanaa. Déedéet, bu leen bàkkaar, takkul, wax dëgg fa Yàlla. Bu takkoon dina dem tëdd ji foofu, dina aye ji foofu. Xale bi tamit du am jot toog si TikTok bi di jaay. Gis ngeen ko démb live na wala tey, ku ñu takk bees munoo dem noosi ji woo toog fii naan da ngay jaay. Donc mu ngi noonu quoi. Waaw,